Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan fii ci site bi di alazhartouba.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, ñoo ngi leen di baal xaq, di ñaan ngeen baal nu xaq. Ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp nag, mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñu ngi sàmm diine ji, moo xam xaadir la, tijaan la, laayeen, cene ba ñaseen, salsal da baax yu képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, am mbooloo mu nekk sa ginnaaw, noo ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm, di ñaan itam liggéeyub diine ba nga sumb, yàlla na Yàlla jàppale la ba nga àggale ko ci jàmm ak salaam. Di siyaare sax njaboot, di jël nag siyaar bi kenn ko bu ñu ko tuddee mel na ni siyaar nañ kilifa yi diine yëpp, muy Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Xaadimu Rasuul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem njabootu Sëriñ Touba, seexi Sëriñ Touba yi, sëti Sëriñ Touba yi ak mboolem taalibe Sëriñ Touba yi. Mu mel ni nag kon dellu si waat nañu ci li nga xam ne moo di seen émission bi di jataayu Mukallaf. Ni ñu ko baaxoo di ko defee nag, maa ngi ànd ci waxtaan wi ak Sëriñ Bassirou Seck, ndongal Daaru Minam mi ma baaxoo àndal ci émission bi. Waaye itam ni ngeen koy ñaane itam ñuy fexe ba di ko defee noona, te moo di waxoon ngeen ne doylu leen ci Sëriñ Moustapha na dellusiwaat, ndax wax bi am na solo te taalibe yaa ngi ciy jëriñu, ñi dul taalibe sax te yor xel ñi ngi ciy jëriñu. Loola taxaat na itam mu dellu bàyyiwaat ay yitteem ak i soxlaam, dellu siwaat, ndax daf ko def xeetu jaamu Yàlla, te mooy dimbali doomu aadama yi ci li nga xam ne Yàlla dénk na ko. Wax naa ne keroog dafay fedd rek bayit wi Sëriñ Tuubaa doon wax ci Matlabul Sifaa yi, te moo di borom xam-xam yi nañu laabire seen xam-xam. Nee na moom bayit woowu daal fas na yéene moom jàpp ko, fas na yéene doxal ko kemtalaay kàttanam. Kon Yàlla dogal na tey teew siwaat na fii ci studio bi, fas yéene ànd ak nun ci waxtaan wi. Mu mel ni nag tey mu ngi ñëw ak nun, xam naa Sëriñ Bassirou dafa mel ni tey mu ngi war a ñëw ak ñun ci xàmmee, ndax dañuy wax ne xam-xam la muy baax baax xàmmee da koo gën. Kon mel ni baaxu xàmmee, baatu xàmmee kon am na solo, am solo goog tey dafa mat a waxtaane. Loolu nag moo waral Sëriñ Moustapha dellu siwaat tey, fas yéene waxtaane ak nun ci xàmmee. Defe naa ne bu duggee ba ci biir da ngeen xam ne xàmmee lu am solo, ndax lépp lu mën a doon te ak xàmmee amu ci rek njariñ mën a caa bañ a nekk. Xàmmee lu am solo la. Sëriñ Bassirou Seck, ñu jox la kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, comme ni ñu koy defee rek, kon mbal ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu ñaanal suñ mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarlool ci site bi ñu di ñuy seetaan di alazhartouba.com. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarlool, ñu ngi leen di ñaanal jàmm fu ñu mën di toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, jàmm ju daj kapp nag, yamale wuñ ko sax suñu diggante yéen ñu ñuy xool koom képp mu ko jàmm jooju daj àdduna bi yëpp. Mucc ak mosit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Ibrahima, nga dugg ci thème bu am solo, waxtaan wu am maanaa, muy li ñuy wax xàmmee. Jàpp naa ci ñaari tënk yu gàtt ci xam ak xàmmee. Xam nga bëy bëgg nam kàddu lool, xam nam kàddu, waaye boo ko defalee ci leket mën nga ko cee nax ba mu ñëw, boo ko cee defalee or mën nga ko cee nax ba mu ñëw, ndax dañoo nuroo, waaye bu agsee bàyyi ko fa dem, da leen xàmmewul, waaye bu leen xàmmee woon doo ko ca nax ba di ko jàpp. Yaakaar naa ni it or ñëpp xam nañ ne lu baax la, lu bari njariñ, lu ñëpp soxla, waaye toujours nga gis ko génn ñu nax ko ci lu niroog or, jaay ko ko mu jënd ko xaalis bu seer ñëw te fekk loolu du or. Kon dafa xam luy or, xam njariñu or te xàmmeewu ko lu dul or. Kon xàmmee lu am solo la. Kon nañuy def rek ñu daal di jox suñu kàddu, delloo kàddu gi Sëriñ Moussa Gueye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant Sëriñ Ibrahima Ndiaye, di sant Sëriñ Bassirou Seck. Xamee nag dafa nekk loo xam ne sunu borom moom moo ko gënoon a yitteel ci ay àddina, mu njëkk koo parawaar ci nit ñi, ndax bi mu wàccee mbindee fi fii li mu njëkk a jël solution mooy ñu xàmmente. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin aw unsaa wa jaxalnaakum suhuban wa xabaa'ila li taxarafu. Maa bind nit ñi def leen ñuy ay góor, def leen ñuy ay jigéen, wa xabaa'ila ma def leen ay kuréel. Waaw, kuréel yi ñu doon sunu borom moo ko def. Wa xabaa'ila, kuréel yooyu ma def ma leen ko ngir Kuréel bii moo gën bee, wala kuréel bii ñooy nee ñi wala ñooy nee. Wax xabaa'ila li taxarafu, ngir ñu xàmmente moo tax mu defoon ko. Waaye inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen rek mooy ki ma gën a ragal, gën maa xam. Kooku mooy ki ma gënal ci yéen. Waaye kuréel yi ma leen def, def leen ngeen di góor, def leen ngeen ay jigéen, xàmmente gi rek laa ci bëgg. Loolu moo tax mu dem ba mu ba turuux yi bari, mu andi tiijaan, andi xaadir, andi murit, andi dabaax yu, andi zalzal yu, andi yëpp. Bëgg ñu xàmmente, def nu ay kuréel, bëgg circulation bi bañ a bouger. Ñenn ñu nekk am yoon wu ñuy jaar, te kenn ku nekk fa mu jaar bu ko wéralee te melal ko na mu war a mel, ca ña gën ci àddina ci lay bokk. Waaw, murit bi mel ni mu war a mel, nga xam ne tërul kenn lu dul ak muritam, ak nu ak muritam selle, di muyu di moytu ayib ya ca nekk, ak tijaan bi mel na mu war a mel, ak xaadir bi, ñooy ñëpp ku ci mel na nga war a mel rek, yaa ka nekk ci kuréel bi yéen a yem, mbaax yi genn lay doon. Ndax tere yi leen seen borom tere mooy benn. Ndax li mu digal mooy aatiixu Allah wa aatiixu rasula wala tatabi'u subula fatafaraxa. Topp leen Yàlla ak yonent bi, waaye bu leen topp yoon yi nga xam ne daf leen di tàqale. Loolu Sëriñ Touba war mosu koo woote, Alaaji Malik Si mosu koo woote, maam bu mosu koo woote, Cheikh Saad bi mosu koo woote. Kon xàmmente googu moo waral ñu def nu ay kuréel, def nu ay kër, def nu ay dëkk. Waaye nag du tee ñu xamante, ndax ki sant Njaay ak ki sant Jóob ak ki sant Géey ak ki sant Sekk, koo ci nuyu bu la waxee santam dana am foo ko boole. Waaw, loolu mooy ak xàmmee lay indi ci ñoom. Kon suñu borom moo gën a programmé xam ñu xamante. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad, yàlla na nu ko Yàlla fayal te yokkal nu ay leeram. Am na discours bu mas a def fii Jumaay Tuubaa bu fekkee dañoo tabaski ba noppi. Keroog defe naa rajo bi da koo jël def ko direct ci soror bi. Di dénkaane bëgg jullit yi bennoo. Bu jullit yi bennoo bu ñu koy wax ci Sénégal mooy bu tijaan am, bu murit am, kenn ku nekk nan topp ci la mu topp te mel na moo war a mel te mu doon benn. Te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn la, alxuraan ji benn la, penku benn la. Moo tax mu ne diw murit la, diw tiijaan la, diw xaadir la. Mi ngi mel ne nga ne diw dafa ñuul, diw dafa xees, diw dafa xeereer. Nee na teewut a bokk ndey ak baay. Te ñett ñu bokk ndey ak baay bu ca kenn beddi koo di tam morom ja daa yëwul, waaye mënut a fexe ba tam leen di tamalewul ko. Daan ne bu ngeen gisatee murit buy wax ci tijaan lu jaaduwul, wala tijaan buy wax ci murit ak xaadir lu jaaduwul, la ma leen ci sant mooy la ci Yàlla santaane: fahril hanhum hatta yaquudu fi hadisi xayrihi. Na ngeen sol seeni dal wan ko gannaaw ba mu soppi ay waxam. Maanaam la ko waxee. Waaw, kon moom xam na ne Yàlla kuréel yi mun a def ak wuute gi, xàmmeen bëgg ñu xàmmeente rek moo tax ñu def, waaye defu ko ngir leneen, defu ko ngir tàqale nu, defu ko ngir bëgg kee jëm fee wala kee jëm fee. Kon nag xàmmee googu lu ci am solo la. Xàmmee li nga doon it ak xàmmee sa bopp ak xàmmee àddina ba doo wuuteel la jullit ñi, loolu bokk na ci li Yàlla bëggoon. Moo tax mu indi aayam bu rafet ba waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaw, kon moo tax daal xàmmente gi baax na ci trop. Xàmmee nag xam sa bopp day dugg ci biir, xam sa kilifa day dugg ci biir, xam lépp daal Xam li la war ak li la warut, loolu lépp loo ci xàmmente lay bokk.
Xam li la war.
Ndax kilifa yu baax yi dañuy wax ne civilisé, xam ngeen luy civilisé? Ñu ne waaw, civilisé di weesuwut boo amee sa mbubb mu rafet nga sol ko, tey sangu, tey def nangam. Ñooy déedéet, civilisé mooy nekk ca la nga war a nekk, di def la nga war a def. Loolu mooy civilisé. Kon loolu ci xàmmee lay daal di bokk. Jërëjëf sëñ Ibrahima, xam naa xàmmee yaatu na, ñu jox la kàddu gi nga barke ci sëñ Bassirou Si.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima, sëriñ Moustapha. Ni nga ko waxee rek ni la wax ju am solo, xàmmee di lu am solo. Sëriñ Moustapha, yaakaar naa lii nga xam ne ci lañ nekk sax, muy lislaam, muy leneen ak may leneen lu mën a doon, soo xàmmeewul sax nekk ci du wér. Fokk nga xàmmee li la war ak li la warut, xàmmee ne jaamu Yàlla moo la war, ñàkk jaamu Yàlla warut la, nga xàmmee loolu. Xàmmee bu baax fi nga war a teg kon sa tànk, xàmmee sa démb, sa cosaanal démb fan lañ jaaroon, xàmmee lu baax ak safaanab lu baax. Sëriñ Moustapha, boo ko dee seet dem na ba ci identité yi ñuy wut ak nangam nangam ak yooyu yëpp pour xàmmee la. Nit ki def fii jëye sax ne tër dem ba France wala ba Amérique wala feneen, ñu jekki-jekki ne police jàpp na ko, ñu ngi koy indi, identité baa ko rek, identité bi moom lañ ko xàmmee ba tax ñu mën koo jëli. Kon xàmmee dafay lu am solo.
Kon lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy jéem a tëral fii ci àdduna, di ko doxee, di ko boole ci ak dundam ngir bëgg koo noppale boppam, nañ xam ne suñ borom moo ko jëkkoon a xàll yoon woowa. Kon yoonu xàmmee suñ borom moo ko xàllal boppam. Kon kenn ku nekk war ngaa pexe ba jéem a xàmmee la la war ak la la warut. Kon sëriñ Ibrahima, nañ lay daal di delloo kàddu ba ci kanam.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf itam sëriñ Mouhamadou Moustapha Guèye. Fa tabarakallahu, ni nga xam ne ni ngeen faram-fàccee xàmmee, xam nga xàmmee day lu ñu génne ci biir xam lu nekk nag, buñ ko seggee taaraar ko, dafay mel ni lañu seggee mooy gën a nekk piir ci fañ ko seggee. Kon xàmmee lu mën a doon, xam-xam boo ca amul àndul la xàmmee, la nga yor day nekk xam-xam bu sellul, te xam-xam bu sellul day mel ni ñam wu sellul, ku ko xam doo ko lekk. Xam-xam itam bu sellul kenn du ko jëfandikoo. Mel na ni dégg naa ci borom xam-xam yi ñuy wax ne borom bi tabaraka wa taala wax na ne li muy bëgg bëgg ko jaamu, bëgg na bala nga koo jaamu nga xam ko, te boo ko xamee it lam cay jublu ca xam ba mooy na nga xàmmee ni nga koy jaamoo. Xoolal xàmmee gi, jaamu Yàlla yépp soo ko xàmmeewul amul ci looy def tiyaaba fekk la ci. Ndax lu tax mooy lu nekk dafa laaj xàmmee. Booy jàpp ragg tànkub càmmooy, da nga war a xàmmee sa càmmooy ak sa ndeyjoor. Waaye soo ko xàmmewul day mel ni kon booy jàpp tànk boo jëkkee baax na. Soo xàmmewul loxo ndeyjoor bu càmmooy day mel ni kon càmmooy boo jëkkee ba loxo boo jëkkee baax na. Soo xàmmewul jàng araf yi sax, boo leen xàmmewul, naaru ak nuur dañoo jegeeñe, waaye li ñuy jegeeñ jegeeñe ne salfaañoo, nuuru leer la, naaru sawara la. Kon xàmmee da cay am solo lool. Te moom mel ni sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Seexul Xaddim, dañuy wax ne sëriñ sëriñ sëriñ, ñu ne waaye na nga xàmmee nag sëriñ bi nga xam ne ab sëriñ la ak sëriñ bi nga xam ne matulub sëriñ. Kon xàmmee dugg na. Nooy xàmmee sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ? Yàlla da laa jox xel, ndax dafa am ñett Yàlla séddale ko ñett, am nu mu ko séddalee. Yàlla dafa jël xol jox ko baahima, xañ ko xel. Baahima xàmmewul dara, waaye am na xol ba loo ko dóoree mu daw. Xol, ndax xol moo yëg metit. Yàlla jël xel jox ko malaaka, xañ ko xol. Léeg-léeg nga gis ku faatu koo xam ne bu fekkoon ne nit a koy dañ ko naan dangaa añaan, kii nga xam ne benn bi dong la amoon nga rey ko, wala kii nga xam ne nii mu mel amul ku ko yor nga rey ko, wala kii nga xam ne yaakaar yi kéem yépp a ngi aju ci moom nga rey ko. Bu ko nit defoon kon malaakal mawti bu fekkoon ne moo amoon xol day yërëm, waaye amul xol. Waaye am nam xel nag mu toll ni boo ko yónnee woon ci tey am Alaaji Jóob ca Ndar ngir mor koo faati, Alaaji Jóob yi Ndar ya la ñuy bari bari ak la quartier yay nuroo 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 nuroo, xam na Alaaji Jóob mi ngi ko yónnee man la, du faat meneen mu mooy mañ ko war a faatloo. Mustafaat ñu ne ko lu tax nga faat kii, waxuñu la woon kii. Malaakal mawti dégg loolu, danga koo jaawale, waxuma la woon kii du am. Lu tax xel lañu am ñoom. Waaye gis nga maam Cerno, Yàlla nag jël nag lim gën a fonk daal di gën a appliqué nag, wala xadd karam naa bani aadama jam waxoon la gën a appliqué, jël nag li mu xañoon malaaka xañ ko baahima jox ko doomu aadama. Mooy lan? Mooy xol ak xel. Dafa bëgg ci xel mi mu xam ci xàmmee ci. Waaw, mu xam ci xàmmee ci. Xamoo ne ku amulum xel du xàmmee, ku amulum xel du xàmmee. Ñi ñuy wooye dof, dof xàmmeewul. Su xàmmee woon am na loo xam ne du ko def, am na noo xam ne du ko defe, waaye xàmmewul. Jaar ci mbedd mi ak colam boppam gi ñu ko xamleel moom dof, su xamoon du ko def, xàmmewul. Soo ko joxee aw ñam nag Dana ko lekk. Kon xam na waaye xàmmeewul. Kon loolu ci xàmmee mën nañ ko ci dugal. Xàmmee itam nag ne Yàlla boo xàmmeewul mënoo koo jaamu. Kilifa yu tedd yi boo amulu xàmmee da nga jébbalu ci ku matub sëriñ, da nga sàggane ku matub sëriñ, di nga topp koo xam ne kii topp ko warul, waaye da nga ñàkk a topp koo xam ne kii boo amoon a xàmmee moom ngay topp. Kon defe naa ne xam ba xam jeex, xàmmee ci gën. Maam Thierno, ñu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel yi ci li nga xam ne moo di sunu émission bi di jotaayu Mukallaf, dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. xaw ma message la xaw ma.
Ah, day
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moom ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma dimin te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey. Soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex, set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat paan ba ci siwo, loo ci bëgg moyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagiri te ñëw ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagiri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé, waa Seex Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Mu ngoog. Kon defe naa ne sëriñ Mouhamadul Moustapha, ni nga ko waxee sànq ci xàmmee, defe naa ne kenn mënatu koo romb. Xàmmee waral sax nit di mën di togg ba yekk te lakkut, te ci sawar la doon togge, lam doon togg sawar la ko togge, te lam ko doon togge day lakkaate. Waaye xàmmee na fi muy teg loxoom ak fi muy teg tànkam, xàmmee na it lu sedd ak lu tàng, ba tax mu defar ba mu baax, togg ba mu baax, bu xawee tàng sax da ko upp ba mu sedd. Ci xàmmee la bokk. Nit daal boo xàmmewul kenn mënu koo wooyee nit ku sotti. Nit day war a xam ba noppi xàmmee teg ci. Am na fu ñu ko waxee, xam-xam day ànd ak xàmmee. Soo amee xam-xam te xàmmewoo sax, sa xam-xam jëriñul dara. Sëñ Mouhamadul Moustapha Guèye.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye, la wax ji tënku na lool, ndax noonu nga ko indee ci bàyyi ma xol la am, malaayka am xel, noonu la ko kilifa yu baax yi indee. Danoo wax ne Yàlla dafa bind ñaar, bind ñett. Yàlla dafa bind xel, bind bànneex, bind nit, bind malaayka, bind bàyyi ma. Boole jël xel képp jox ko malaayka, jël xalaat, jël bànneex képp jox ko bàyyi ma, boole xel ak bànneex jox doomu aadama. Nit ki nga xam ne moo boole ñaar yooyu nag moom, su toppee xelam day ñibbi ci malayka yi, waaye bu toppee bànneexam it ñibbi ci bàyyi ma yi. Ndax bàyyi ma instinct la am, maanaam su maree day njëkkante, te bu àggee ci ndox mi xam na ndox mi, waaye xàmmeewul ndox mu baax mu bon. Ah, kooku instinct la am, bànneex la am. Moo tax nit ñi topp seen bànneex ñaare dañuy jëf jëfi bàyyi ma.
Ndax dañuy jëf-jëf yoo xam ne sax boo ko déggee yow génn àddina ngay bëgg a def. Ndax da ngay defee ne àddina bi moom damaa defee ne dafa jaar ci yoon tukki. Te loolu lépp topp bànneex rek moo ko andi. Waaw. Ñiy jëf it am na si ñoo xam ne xàmmeetunu jëf yin mën a jëf ba mu àgg fa sun borom ak jëf yi nga xam ne bu ñu ko jëfee fii rek la yem. Ndax danoo wax ne soo jëfee ba noppi jal ko, suñu borom daf koy jal ne daal di woo ñeent. Def mooy bakkan ak saytaane ak bànneex ak àddina. Ne leen dem leen xool jëfi diw mee, lu ngeen ci am ngeen jël ko. Bu àddina waree xool bu ci amul dara dem. Bànneex ñëw xool bu ci amul dara dem. Bu saytaane ñëwee xool bu ci amul dara dem. Su bakkan ñëwee xool bu ci amul dara dem. Yàlla soo ko jéem a nangoo jëf jooju mën koo ay mën koo yéegee. Ñooñee nag buñ ci amee dara ba jël ko, la ca des Yàlla du ko soxla ndax Yàlla du jëlu des. Waaw, loolu ci ñàkk xàmmee lay bokk. Ñàkk xàmmee lay bokk. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ak xàmmee ci jëf yi, defal nu ak xàmmee ci njàng mi, defal na ko ci kilifa yi, defal na ko ci àddina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Wax ju am solo. Mu mel ni xàmmee moom mooy lépp rek. Ndax kenn ku ne xam na ne ab soppee kuy jariñe la, da koy lor. Waaye yal na Yàlla def yow mi koy am di amit safaanu soppee mu di noonu. Yal na Yàlla def nga xàmmee sab soppee ak sab noonu. Boo lee xàmmewul, bu noonu ñëwee rek mën na laa lor. Kon xàmmee lu am solo la. Comme ni ma koy waxee, xàmmee mooy tax nga xam li la war, xam ne jaamu Yàlla moo la war nga def ko. Koo xàmmewul doo ko def. Moo tax mu mel ni li ñuy wax ne day dugg ba ci baatub xàmmee, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee ne dañ ko génnee ci baatub xam, mooy lu ñu ci seggee. Xam xàmmee sa démb, xam la say maam nekkoon, xàmmee lay tax ñu taamu la ak lay tax ñu tam la, xàmmee lay tax ñu sopp la ak lay tax ñu bañ la. Ndaxte lenn lu ci nekk nit dina jëfal boppam lu tax ñu bañ ko, nit dina jëfal boppam it lu tax ñu sopp ko. Kon xàmmee am na solo lool ci fexe ba xàmmee ba boo jëfee jëf ji ngay jëf jural la ay soppe te bañ laa jural noonu. Jëf ji ngay jëfit jural la ñu wet la, ñu naw la te bañ laa xeeb baa ñu di la yeb. Loolu boo ko xàmmeewul toujours dana am, da nga am lu la loo xam ne du la saf ci nit ñi, te fekk loolee la safari ba naqari la ba nga di ko wax, fekk yaa ko def sa bopp, ndax yaa xàmmewutoon la nga war a def ak loo warta def. Kon daal dafa mel ni nit ki ak lu mu mën a def war naa jéem a fexe ba am ak xàmmee ci lépp lu mu mën a doon, lépp lu muy dugg mu jéem caa fexe am ak xàmmee. Bu ko xamee ba noppi daal na jéem a fexe ba seet nag naka lay def ba xàmmee ko, ba bu ëllëgee bu ko gisee du ko jaawale fenn. Ndaxte ñàkk xàmmee mooy waral jaawale, te jaawale mbir ak mbir dina jur musiba. Ni nga waxee léegi ne baatum naaru ak nooru dañoo nuroo te xàmmewuñ. Xam nga leer ak safara dañoo nuroo, bu dul ci baat bi sax, ak luy leer ak safara dañoo nuroo. Ak leer nag dox ba tàbbi ca mën naa jur njariñ, waaye tey dox ba tàbbi ci safara, te ñoom ñaar boo xàmmeewul mën ngaa dox ba tàbbi ci musiba. Néeg bi làmp bi tàkk, làmp courant nga dox dugg fa, ak néeg bi nga xam ne am ngaañ lañ taal ci digg néeg ba nga waaxu ba tàbbi ca, bokkul. Boo jógee ca sawara xam ne musiba ngoog. Kon xàmmee lu am solo la. Kon ni ñuy def Sëriñ Ibrahima, ñu jëm laa delloo kàddu gi ba ci kanam.
Dégg ngeen ni ma ko waxee woon sëriñ Mouhamadul Moustapha Guèye ci ni nga xamee ne la duggee woon ci wàllu xàmmee. Dégg ngeen itam sëriñ Bassirou Seck ci wàllu xàmmee. Xam naa daal ni ma koy faral di waxee ci thème yu bari, dafay mel ni li duuf lépp ci nag wi xajandoowul benn yoon ci cin li. Waaye da ngeen di xool ñaari pot yi rek, xàmmee leen am na solo lool. Ndax boo doon may tey gan lu ci nekk nag pot pot la, waaye xàmmee ga ak dàkkantal wa yaay xam xàmmee. Mu mel ni potu ndaa, potu sàmbur, pot sax mooy pot bi ñuy teqaleel. Defe naa ñu bari xam nañu ko. Bu ñu neen xale bi demal nga jël pot ba may ko ndox, nga jël pot ba may ko ndox, bu fekkee ne def na li nga ko wax, Mën naa jël potu sàmbur tànk ci ndox indi su xàmmeewul. Su xàmmee nag day dem jël potu ndaala, ndax yow bi nga koy wax àggoo ci potu lii wala potu laa, dàkkanteel yi àggoo ca tur ya nga yem, te tur yi tur ñoom ñoo bokk tur, waaye xàmmee day am solo. Potu ndaa na muy mel ak potu sàmbur na muy mel bokkul. Kon xam ak xàmmee noonu lay mel. Ñu xam ne ñàkk xàmmee lu bari mën na koo jur. Da nga gis nit sax nga jox ko cër boo xam ne sag ñàkk xàmmee sa diggante, donte xam nga ko waaye xàmmeewu ko, mu mel dañ ne kii de ab sëriñ la, waaye ban sëriñ la? Wala nga gis ko teg ko ab sëriñ, waaye nag ban sëriñ nga ko teg? Ndax sëriñ dafa am màndarga yoo xam ne moom dañ koy bàyyi lay xel ci bu fekkee xamoo ko, ca col ga, ca waxin wa, ca defin wa. Su fekkee ne xamoo ko woon, da ngay daal di jàpp ne kon kat kii ab sëriñ la. Mën nga koo jàpp nag muy moom. Su ko defee nag mu des na xàmmee ga. Xàmmee ga mooy lan? Mooy na wax nga xàmmee waxu sëriñ, wala mu def nga xàmmee definu sëriñ, wa illaa ku ko xam dikk na la kii kat sëriñ diwa, nga xam ne sëriñ diwa. Mu des nag léegi ba nga ko xamee ba noppi nag, xàmmee ga cër ba ko war a jox nag moom sëriñ boobu, ban cër nga ko war a jox? Ndax Sëriñ Ibrahima Ndiaye bokkut ak Sëriñ Fallou Mbacke. Cër bi nga war a jox Sëriñ Fallou Mbacke ak sëriñ cër bi nga war a jox Sëriñ Fallou Ibrahima Ndiaye, donte sëriñ lay dafa am loo xam ne bu fekkee ne dañu koy xàmmee, da ngay war a xàmmee ne kon kii sëriñ bii la, kee sëriñ bii la. Ci noonu nag exemple ci la xàmmee yëpp nag mel, xàmmee yëpp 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 noonu la mel. Ba ci sax say bokki bopp sax war ngaa xàmmee seen jikko, ba mbokk mu nekk nga mën a wax ak moom, xarit bu nekk nga mën a def ak moom, dëkkandoo ju ne nga mën a dëkk ak moom. Loolu nag day fekk nga xàmmee jikko yi, jikkoy daam ak jikkoy Moodu ak jikkoy Bas ak jikkoy Alaaji bokkul. Bul di jaxase jikko yi, kenn ku ne xàmmeel jikko nga mën a dëkk ak moom. Mbokk yi itam ni nga mënee bokkee, sama nijaaya, sama maga, sama yumpaañ la, sama bàjjan la, bul jàpp rek ne li nekk sa bàjjen moo nekk sa baay, li nekk sa baay moo nekk sa bàjjen. Kenn ku ne ak jikkoom la. Xamal xàmmee. Xàmmee daal mooy loo xam ne su ko nit ki amee mel na ni am na lijaasa international, fu mu dem mën na faa yaatu, ndax da daal di xàmmee. Kon kooku nekk na daal thème boo xam ne mënul jeex. Sëriñ Mouhamadul Moustapha, ñu joxaat la kàddu gi nga tàggatoo ak bokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, xàmmee dafa nekk lu am solo, Sëriñ Ibrahima, ndax Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy yaakaar yi jaam ñi, dafa nekk koo xam ne daf ci daan bi mu ñëwee wàcc fii ci Soodaan, da ci daan wax ak nit ñu ñuul ñi, bëgg ñu xàmmee seen bopp, xam ne mbaaxu Yàlla gi nekkul ci nit ku weex, nekkul ci nit ku ñuul. Ñu xàmmee ndimbalu Yàlla yi, te xam ne Yàlla mooy wàccee ndimbal ci ku ko soob, te seetu ci ku weex, seetu ci ku ñuul. Moo tax mu ne waxay suma taxaf ilahakal ahad yaa xafika man xaw fi ko kulla ahad. Bu fekkee dem nga ba ragalatoo ku dul sa borom, sama borom mooy nekk sa kiiraay. Waaye boo ragalee leneen lu dul Yàlla nag, Yàlla bàyyi la ak loolu. Laysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa su al fahmi. Ñuulug derub nit du waral ñàkk xelam wala manqué daraam. Li am solo ci doomu aadama rek mooy ak farloom. Kon loolu ci xàmmee la bokkoon. Bëggoon na nit ñu ñuul ñi xam seen bopp, xam ne ni Yàlla bind ñu weex ñi la leen bindee, gëdd bi ñu leen jox it la leen joxoon, waaye seen weexaayu der googee taxul ñu gënee ko ñu ñuul ñi. Waaw, ñiit seen ñuulaayu der gi wut a tax ñu ñàkk, ndax loolu dafa bokk ci complexe bi tubaab di wax. Ndax complexe benn bi mooy da ngay dem ba defe ne yaa tiim ñëpp, bi ci des da ngay defee ne ku jóg gën la, te ñaari complexe yooyu benn baaxu ci. Waaw, moo taxoon daf ko daan dindi ci nit ñu ñuul ñi, di leen niteel, bëgg ñu delluwaat ci seen bopp, dellu ci seen borom. Ndax li nu soxla ci seen borom la ko mën a amee, mooy xam seen bopp ak xàmmee seen bopp, xàmmee ne ci jaami Yàlla yi Yàlla bëgg ci lan bokk, xàmmee ne ci Yàlla, ci Yàlla bind togg leen jëf ci lan bokk, duñu ay bàyyi ma, duñu ay mala. Loolu la sëñ bi doon dox ci ñoom. Bi mu ko doxee nag ba nit ñi xàmmee ko, mu daal di def ci ñoom gëm, bëgg ñu gëm seen borom, bañ a gëm keneen, bàyyee ko seen bopp, te xam ne lii di am ci ñoom lépp moom dogalu suñu borom la ci ñoom. Loolu ci xàmmee la bokkoon, sëñ Ibrahima. Jërëjëf. Kon ñu jox sëñ Bassirou ñu jéem a tàggatoo, jéem a waaw.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, jërëjëf Sëriñ Moustapha. Wax ji am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, dimbale nga ci ku am xel ku ne, dolli nga ko ci ndimbal lu mën a jaar ba jariñu ci.
Comme ni nga ko defee, comme ni ko sëriñ Ibrahima Ndiaye defee. Kon xam naa ni ñuy def mooy ginnaaw nga xam ne waxtu bi jot na, ñu jéem a tàggatoo rek ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom ñi du ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu leen doon defal waxtaan wi sëriñ Bassirou Seck ndongol Darou Minam mi ma baaxoo àndal ci waxtaan wi. Sunu invité tey nekkoon sëriñ Mouhamadul Moustapha Guèye moom sëriñ Bara Guèye moom sëriñ Maguèye Jama moom sëriñ Adama Guèye, dellu si waatoon rek di àndaat ak ñun ci li nga xam ne moo di xam ak xàmmee. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla doole ko fee bàyyi. Di sant nag yéen ñi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak noonu di ñu seetaan. Sunu caméraman ñu ngi ba àndoon ak maam Thierno Faye mi nu baaxoo àndal. Sunu réalisateur nekkoon sëriñ Mbacke Mar. Monteur ñu ànd ci ak sëriñ Sohaybu Mar, reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré, seen présentation bi ñu ànd ci ak Ibrahima.